Loolu boo ko nangoo ci mbootaay, donc defe naa sa mbootaay dana gudd fan. Xadar bi ak xat-xat, ku xat xol daal mën na ko yor, waaw.
Gis nañ la chaque année yaa ngi ñëw fii ci kër kilifa bi, macha Allah, ban relation nga am ak moom?
Kilifa bi daanaka suñu yaay ñoo bokk, ndax man jigéen ju ma ju jur sama yaay ak yaayam ñoo bokk baay. Donc cofeel boobu ne sama digganteeg moom, ñi benn bennoo ba tey ñaar fekkuñu fa. Donc wóolute bi ne sama diggante ak moom dafa yàgg. Bi ñuy sànkee daayira kër gi ak léegi, ren la am fii ci biir kër gi, ren la am 22 ans. Bu may doog a ñëw bu njëkk bi, dama doon paas ñëw. Su ma ñëwee ànd seeg sama xarit yi, suñu egsee ma ne leen nañ leen dem, ñun bu ñu wàccee oto rek ñu jubali ci kër gi. Su ma ñëwee bu ma ne Sali, ma ne yow da ngay bay kër ga fee nit ñi daayira bi foofu nga ñëw fii, ma ne ko dama fay bëgg sanc sama daayira bopp. Boobu waa Sédhiou ñoo fi doon dal ak waa Jende. Mu ne ma incha Allah li nga bëgg sa xol Yàlla dana la ko defal. Ma dem bay indi benn kaar, ñi nekk ci ñaan boobu ba may indi ñaari kaar, ñi nekk ci ñaan boobu ba léegi mu doon ñett. Ma fas yéene ren di dugg ci ñeenteel, ndax ren duma fi indi ci nit mot na 70 nit ak dara ci côté xale góor ndaw yi, ci côté mag yi, waaw.
Tey looy wax seen sëriñ bi?
Suñu sëriñ bi maa ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal lu ñu bokk muy dëkk bi, ndax dëkk bi mag moom ñoo ko bokk, maa bokk ci maam yi, bokk ci lépp. Di ñaan Yàlla, Yàlla yal na Yàlla yokk diggante bi, te ñi ñuy topp aussi yal na leen Yàlla defal jàmm. Seen dem bi ak ñëw bi liñ ci namm yal na ko suñu borom defal, ndax nit bu dem ba wóolu la di la topp fi nga ne, kooku amoo fayam. Donc yow yi sa fay mooy lan? Lépp lu mu ñëw tànk ji mu farlu ba ñëw fekk si la, ndax ñaan gi yal na ko Yàlla nangu, yal na ci Yàlla def barke. Waaw, moom laa koy
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla taxawaay bi gën a antu si daraje Nabi Moustapha, Yàlla gën a dëgëral diggante bi, ndax yor mbootaay jigéen rek beneen affaire la, ndax sama mbokku jigéen ñi moom mooy loolu, ñun ñëpp moom ñëpp ku nekk ak sa jukko lay ñëw. Di leen ñaanal Yàlla rek, yal na taxawaay bi gën a dëgër si daraje Nabi Moustapha, barke Alxuraan Karim. Tey lan ngay wax waa Badoaya TV yi leen seet si, tàllal leen micro?
Waaw, waa Badoa TV aussi la ma ci am dafa bëri, ndax xalifa bi moom ñu mu bokkal baay, man ñooñu laa bokkal ndey. Donc foofu aussi côté boobu la ma ci am dafa bëri. Donc foofu ñoom it dama leen di ñaanal, di ñaanal association ñu muy àndal, yan na leen Yàlla defal jàmm, yan na leen Yàlla wéral seen baat, li ngeen namm ci moom yan na ko Yàlla matali. Waaw, Ibrahima, su ma fi naree toog di ko wax, mën naa fee toog ci suba ba ngoon duma ko jeexal, ndax sama jaar-jaar ak moom dafay yàgg. Donc defe naa ne ci sëram yi man ak moom dénkoo nañu lu bëri, te loolu defe naa ne àdduna bi yëpp seede na ko. Donc man dama koy toujours dama loolu laa koy wax toujours, dama boo ko gisee dama ko naan yow wëccee naa la Yàlla rek, moom mi mun, moom mi moom fayam, yal na ma la Yàlla fayal. Xeebu ma benn boor, waaw, vraiment xeebu ma benn boor, tax féetew na ma càmmiñ. Donc Ibrahima daal Yàlla laa ko bàyyee ak nit bépp mbooloom ñu mu àndal ci kaw ci kanam.
Soxna Sali, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ko am mbégte ak kontante dalal la fii si plateau bi, macha Allah. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak sutura ak teranga si barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ok, merci beaucoup. Asalaamaaleykum rahmatullah, sëñ bi, maa lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi, madame. Fana be konton na a barka almale jo.
Sëñ bi, gis nañu chaque année dañ fiy ñëw, ñu gis mbooloo bu takku, macha Allah, ñëpp fii dañuy dal ci sa kër, mu nekk lu rafet, macha Allah. Bëggoon nañu xam tey ban yëg-yëg nga am ci loolu ak Nooy dundee mbooloo boobu?
Donc, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Nte n kontaanita le, n seewoota, n be moolu bee, n be duwaa le, n maŋ i jooroo soto noo. Kaatu daayira miŋ ka naa jaŋ, kabiriŋ 98 fo saayiŋ daayira Sali Fati, ate le daayira loŋ na suwo kono jaŋ, alhamdulillahi rabbil alamina. Kabiriŋ a be a commencé la aniŋ Maam Jaara Daabo. Donc, alhamdulillahi, a kafuɲoolu kafuta a ma, i commencé ta ka moo luulu fo moo wooro, fo i niŋ motoo ka naa, i niŋ wotoolu ka naa, saayiŋ alhamdulillahi, saayiŋ i niŋ woto saba ka naa. Bon, niŋ i naata suwo kono jaŋ, alhamdulillah. I futata i la dulaa to, miŋ diyaata, inchallahu rabbi, Ala barakoo to, i ka wo soto. I niŋ teraŋolu miŋ ka naa, Ala taala dammaa le be i joo la, parce que nte te i jooraŋo soto noo la. I ye a kata, i ye a kata n ɲe, i ye a kata n ɲe, duniyaa kuwo bee ke n ɲe. Vraiment, n kontaanita i la kuwo to le, n kontaanita, n te i jooraŋo soto noo la, Alamaa Ala taala ye i joo, Alamaa Ala taala ye kayiroo ke, Alamaa Ala ye m bee moo kendemaa bee jaarata fanaŋ ma, nte kontaanita, n te i jooroo soto noo la, i ye a baraka baake. Inchallah.
Macha Allah. Démb, macha Allah, ndox bu bëri wàcc na fi. Naka ngeen ko dundee démb?
Vraiment, a koleyaata baake. A koleyaata, a koleyaata le ka baake. Saayiŋ kuu kiliŋ ne bi jee ka Ala taala daani, inchallah rabbi, prochainement, ka feere ke ka kamoo yuutandi mois de mars walla mai. Parce que comme ɲinaŋ sunkaroo le ye a saabu i ye kamoo ke après sunkaroo, bari alhamdulillahi rabbil alamina. Saatee kono hadamadiŋo ka duŋ jee a siyaata le. Bon, nte la ɲiŋ suwo kono jaŋ, alhamdulillahi rabbil alamina, oto wooro ka duŋ koridaa miŋ kono, niŋ samaa keta wo to, vraiment, moo bee te tara dulaa soto noo la. A koleyaata le, vraiment, ntolu fanaŋ keta ɲaata le, n bataata baake, surtout luntaŋo na kuwo ye n balafaa baake. Parce que luntaŋo miŋ naata, a ye a la buŋo tu jee, a la koridaa tu jee, a naata i maarii fee jee, a dunta, a maŋ naa tara dulaa soto jee, vraiment a koleyaata. Bari bituŋ, dañ koy sant Yàlla quoi, n be Ala taala, n be a hakkoo daani na, vraiment, i ye yanfoo ke n ɲe, niŋ keebaalu ye kacaa, gamoo ɲiŋ ye a changer, comme moo jamaa le ka naa saatee kono, parce que niŋ samaa keta vraiment bataa ka ke. Luntaŋolu bataata, waafirilaalu bataata, jaatiyolu bataata. Donc, alhamdulillahi rabbil alamina, fo ka dunoo dii Ala la quoi, inchallahu rabbi. Fo Ala taala si maabee jaara la, bari ka feere ke ka kuwolu changer quoi, inchallah. Haa. Wo le mu n na kumoo ti.
Macha Allah, macha Allah. Tey lan ngay wax waa Badoaya TV yi la tàllal micro?
Badoaya TV, kontaan naa ci ñoom, voilà. Voilà, n kontaanita baake i la kuwo to, Alamaa Ala ye kayiroo ke a la. Cheikh Ibrahima Dramé, n fanaa too mu Ibrahima Dramé ti, suma turandoo la. Kontaan naa ci moom, ku baax la, macha Allah, Yàlla fay ko xolam, inchallah, ŋa duwaa a ye fo Ala taala si siimaa caayaa a la kuwo to, a ye jaata kendeyaa ti, parce que ate faamaa mu miŋ ti, Pakao, bon, Pakao dammaa nte, mais duniyaa bee le ye wo loŋ, Casamance bee le ye a loŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, Pakao ye a loŋ. Donc Cheikh Ibrahima, a naata jaŋ seruŋ, a ye miŋ ke jaŋ, Ala dammaa le be a joo la. A ye tabuloo samba naŋ suwo kono jaŋ, ka naa ka n kontoŋ, ka n ziyaare. Ntolu duŋ mu dindiŋ meseŋo ne ti, machallah. Donc ate le alifaa be ɲaamiŋ, niŋ a ye n bayi naŋ jaŋ, n kontaanita baake, n be duwaa la a ye. Kabiriŋ atolu miŋ naa be siloo kaŋ, Alamaa Ala ye kayiroo ke ali bee ye, radio ɲiŋ, inchallahu rabbi, aniŋ télévision ɲiŋ miŋ a be fenkeriŋ, Alamaa Ala taala ye kayiroo ke jee, Alamaa Ala ye yiriwaa kafundi ali ye. A diyaata ɲaamiŋ, inchallahu rabbi, Alamaa Ala ye a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be yiriwaa la, a be yiriwaa la, a be yiriwaa la, inchallahu rabbi. Ate fanaŋ miŋ be ali ɲaato, Alamaa Ala taala ye kayiroo ke a ye, a ye siimaa ali ɲaato, inchallahu rabbi. Wo le mu n na kumoo ti, inchallah.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla yow it gudd fan ak wér ak sutura, teraanga si barke Alxuraan Karim. Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi si daraja Nabi Moustapha. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Jërëjëf, merci beaucoup.
Amiin, jërëjëf soxna si, vraiment kontaan naa. Ala barka. Alamaa Ala ye kayiroo ke n niŋ ali ye. Ali ye m bee moo kendemaa bee jaari bii ɲoolu la, inchallah. Janniŋ jaari, ali niŋ matériel kutoo le naa jaŋ miŋ ye a loŋ ko vraiment ali faŋo be tereŋ na a ma. Ali ye jaata kendeyaa ke ali la, ali niŋ ali fansuŋ oto kendoo le naa ɲiŋ saatee kono jaŋ to. Ala ye kayiroo ke ali ye, Ala ye kayiroo ke ali ye, a diyaata ali ye ɲaamiŋ, inchallah rabbi. Musu wo, kee wo, niŋ musu miŋ be ali kono kee te a bulu, inchallah, Alamaa Ala ye kee kendoo dii a la. Niŋ kee be miŋ fanaŋ bulu, inchallah rabbi, Alamaa niŋ a keemaa, Alamaa Ala ye kayiroo sabati, laa ilaaha kumoo horomoo to. Niŋ célibataire fanaŋ be jee, inchallah rabbi, Alamaa Ala ye musu kuwo dii a la, a sooneyaa, inchallah, dookuwo fanaŋ, Alamaa Ala ye kayiroo sabati jee, inchallah rabbi. Inchallah, m be duwaa la moolu bee, ala barka, ala barka, wasalaam. Merci beaucoup.
Merci. Jërëjëf.